Ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV, Sénégalais yi daal di ko ci gunge lool, mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité. Kona mbokkum ndeyu réew, l'activiste borom booy maye mayal ku la neex, waaye boo bëggee dégg dëgg jox ma nopp. Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon chifa. C'est le bon chifa, médecine traditionnelle 100% bio. Faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi, yor nañ ci garab yu efficace. Garab yi soo ko naanee, boo nee bee madame danaan bee, nga ne ko a, mu ni la a, ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën. Am nañ garab yoo xamante ni dafay yokk sa awra te du am benn effet secondaire. Am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti, wàllu ballottement. Am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre. Am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set. C'est le bon sifa. Dañuy faj wàllu asthme, traitement baa ngi fi. Am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt. Bàyyiwuñu dara, bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay. Da nga am jafe-jafe wax, sa kàddu leerul, sa gis-gis leerul. Liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim. Suñu boutique bi, garab yi ci nekk set na, sell na, xam-xamu alxuraan la. Boo ci bëggee am lu la leer, da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31. Suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar, cité Apix, en face foyer des jeunes. C'est le bon Chifa, seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla.
Yaay, maa ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, su ma leen waxee dëgg rek te Yàlla tax, tey am naa lu ma metti torop, am naa lu ma metti torop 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 ci dem ba dégg Ousmane Sonko di waxal boppam liñ koy teg jaaduwul te metti na. Barki démb rek wax naa leen ko de, barki démb rek nee naa leen li ñuy teg Ousmane Sonko, ñun ku ko ci nangu noppi biñ ci noppi complice lañ ci, ndax man gënuma ko, maa ngi doxi samay soxla. Ñun ñii ñëpp kenn si ñun gënu ko, ñoo ngi doxi suñuy soxla tranquillement. Ñun nanguwuñ ko bàyyi mu doxi soxlaam, léegi ñun ñu toog di noppi si loolu. Man gënuma ko, maa ngi doxi samay soxla. Yow gënoo ko, yaa ngi doxi say soxla. Sama yaay gënu ko, mu ngi lay gis chaque jour ngay doxi say soxla. Te ñun li tax moom mënul dox soxlaam, ñun kese la. Barki Serigne Touba Xaadim Rasul, Ousmane Sonko su génn xëyoon xëy ànd ak Macky Sall ba maanaam nangu, maanaam ànd ak Macky Sall pour am jàmm, man duma ko mere. Parce que boo déggee ñu naan dañuy xaar ku sell ki, dafa am ci luñ koy xaar, dëgg la, mais dafa am loo xam ne mënu ko wax te du ko mus a wax. Ñun ñoo koy dégg, ñooy xam lees waxul. Parce que suñ combat bi ñoo ciy gën a gagné. Xoolal gayan bi, impôt et domaine la nekkoon, impôt et domaine, impôt et domaine, 15 ans toppewuñ ko dërëm, mu set clean, bàyyi di sakkit, ñu dàq ko arbitrairement, jaay ko doole. Depuis boobu ba tey ñu koy jaay doole devant l'opinion nationale et internationale. Tey Ousmane Sonko li muy dund lépp ñun ñoo tax, ñun askanu Sénégal ak gor gi mu doon. Est-ce que ñun Ousmane Sonko tey cuuboon drapeau am ngir doomam, man bu dul dara sax, bu taxawoon tey ne man nangu naa ànd ak Macky Sall ndax man sama njaboot moo tax, moom sama bopp laa moom, mais moomuma sama njaboot. Te Macky Sall fitna gi bu doon sama kaw rek la ko teg, mën naa ko dékku, mais mu ngi koy teg samay jabar, mu ngi koy teg samay doom. Doomam tey mu ngi échoué bac, l'histoire retiendra mooy année bi ñu tëjoon sama papa sama biir kër, askanu Sénégal seetaan ko, askan ñu tere ma jàngi man, askanu Sénégal bi sama papa doon xeexal seetaan ko, moo tax man j'ai échoué à l'examen du bac. Bàyyi dama am gàcce nag su ma la waxul dëgg. Ñun chaque jour ci réaction lañ nekk. Bàyyi dafa jot, bàyyi ñu agir, bàyyi une bonne fois pour toutes. La vie de Ousmane Sonko vaut plus que li ñuy toog di xool, te instant bi ñu ngi koy tooñ. Gars yi nañ waxante dëgg, ñun li ñuy dund metti na, mais Ousmane Sonko moo ñu gën a mettile. Bàyyi bu ñu ko tëjoon prison, mais ñun dañuy dem di ko seeti ji, mais liñ ko tëj moo raw prison. Ousmane Sonko fameem la ñu tëj prison, fameem moom bu ñu ko tëjoon prison rek yem si. Mais ñu naan dañuy xaar ñu jàpp ko. Barki dem bi ma koy wax ñu naan non, affaire bi du dem kër cité kër góor gi, du dem foofu. Na Sénégal gépp boy administration bi yëpp taxaw ñu ne nañ dindi li ordre bu illégal. Ban na ko ba boo laajee commissaire yi fay monter, dañ naan la suñuy supérieur ñoo ñu ko jox, mënuñ la génneel benn këyit buy firndeel ni ordre bi yoon moo ko wax. Même bu ko yoon waxoon, dañ koy xëtt, ndax apartheid, crime contre l'humanité.
Texte la woon, loi la woon, écrit noir sur blanc: nit ku weex moo gën nit ku ñuul. Ay doomu aadama ñoo jug xeex ko ne waxoo leen dëgg. On est égaux devant Dieu et devant la loi. Kon même bu juge bindoon ne Ousmane Sonko warul génn këram, résidence surveillée, askan wi dañ ko war a xeex. Waxuma la nag du juge, du lenn lu dul bëgg-bëgg Macky Sall. Soo waxee ñu naan non, c'est que gars yi ñun nañ def nànk, xeex bi dañ koy xeex, mais nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko war ñu seetaan Macky Sall di ko tëj un mois et quelque biir këram, ba doomam di échoué bac, ba ñuy dagg ay wifeem di ko torturer. Ousmane li ñu koy def yëpp, gorom ak ngarmeem moo tax mënu koo wax. Kon gars yi nañu dégg daaj, ngorom ak ngarmeem moo tax mënul wax liñ koy def yëpp, mais liñ koy def yëpp buñ ko waxoon ngeen bàyyi àdduna. Saa yi nañu goree, saa yi nañu goree. Si tu veux quelque chose, sooy xeex dara, il faut nga nangoo ñàkk dara ngir am jara. Sunu yaay yi nag, yéen laay waxal naan doom toog leen nangam nangam. Man sama yaay dama ko teel a wax lu leer, dama ko teel a wax lu leer. Li mu dund, sama baay dund ko, samay maam dund ko, ma dund ko, samay doom duñu ko dund. Lan mooy dee? Dund ku dee gën am na. Seen doom yaa ngi nii di dee ci géej gi, du ngeen leen bàyyi ñu toog fii xeexal seen réew comme ni ko Algériens yi defee, comme ni ko yeneen réew yi defee, comme ni ko waa France defee? Ba tey ñu toog ñuy dem ni màngaa di ci France pour dee, comme ni ko waa Espagne defee, waa États-Unis. Yàlla baax na, amul àdduna amul solo, toog leen, yoonu ndam du gaaw, yoonu ndaw du borom kanam gu ñuul. Macky Sall dina reyee yaay perte buur, kenn du xeex ak moom. Yii ngeen di wax seen doom yi moo tax ñu ngi dee ci gaal yi, moo tax ñu il meurt dans les Méditerranée, moo tax ñu ngi dund ba am sa yaay mooy teggi natt booy joxeel la may gu njëkk pour nga am soxna. Boo bëggee xew da nga koy dajale 1 an, 2 ans pour mën a ngénte. Te nga toog ci or, toog ci diamant, toog ci zircon, toog ci lépp. Ay nit yu tekkiwul dara, matuñu 33 kilos mat, amuñu doole, amuñu dara, nax la ci xel, noot la, di toroxal, nga bëgg a nangu loolu. Ñu am kenn ku la war a sauver, nga war a wax yéen maire, yéen maire yeeg yéen paa yeeg yéen ñëpp war a takk seen ndigg ku ànd ak seen doom yi, comme ni ko France defee barki dem. Benn xale bu ndaw la ñu rey, da ngay gis maire yeeg paa yi génn ñuy xeex xeexu retraite. Xale yi génn 17 ans, 18 ans, ñu génn parce que dañoo war a doon retraite ëllëg. Ñoo am solidarité. Mais Sénégal dañoo doy waar, dañoo doy waar. Chaque jour xoolal dañuy daw suñuy responsabilité. Ay Yàlla baax na, Yàlla da ngeen mës a gis Yàlla wàcc di fajal kenn soxlaam? Balaa may dee ñuy làkkatu di tàppet ba pare di làkkatu ci gëm Yàlla, naan dañoo gëm Yàlla, te ay tàppet lañu, ay mbuqat lañu, gëmuñu Yàlla, wóoluwuñ ko. Man mii rek je reçois beaucoup de messages, ay Kona maytul, ay Kona musalal, Kona lii. Yàlla mooy musal, wallaahu yaxsimuka minal naas. Gëmuñu Yàlla, wóoluwuñu Yàlla. Confiance à Allah, confiance en soi. Koo wax mu ne damaa gëm sa bopp. Boo gëmee sa bopp te gëmoo Yàlla, wóoluwoo Yàlla, amul njariñ. Yàlla bindu tu bind ci 30, rey ci 15 doomu jàmbur ju sonn na, nañ ko libéré gars yi une bonne fois pour toutes. Saa yi wax na leen ay code, cax na leen, wax na lu nekk. Ousmane bu xëyoon xëy jébbal boppam ne man moom sama bopp maa mum nattu yi, mais samay doom ñu toog 30 et quelques jours, un mois et quelques, ñu tëj Ousmane Sonko, doomam échoué bac, ay jabaram bu ñuy génn ñu leen di fouillé, kenn mënu koo seeti, ay diplôme di ay dossier du jóge ba Ziguinchor, muy fay avion pour mën a signer en tant que maire de Ziguinchor. Ñun ñëpp ñu toog naan c'est normal, nañ xaar mu jàpp ko, mais jàpp na ko déjà. Léegi gàcce gi ma ci sentir man mooy pourquoi ñuy xaar ba Ousmane Sonko di ñu wax. Ñenn ñi nga xam ne dañ naan non, ñun digal la ñuy déglu, lu ñuy déglu ndigal. Fii laa leen ko wax barki démb, barricade bi dafa war a deñ, te du dañuy dajaloo dem cité kër góor gi dindi ko. Man samay wax jalu muus la, te bëgguma woon Ousmane waxal ko boppam, damaa bëggoon ñu dégg daaj. Mais ñun dañuy xaar Ousmane wax ñu ñuy doog a def. Ñun ñëpp xam nañ lu jaaduwul, ñun ñëpp xam nañ lu teguwul yoon, mais pourquoi ñuy xaar? Saa yi kii gor la, jullit la, du mus a onk, du mus a yuuxu, mais nañu xam lees waxul. Bu dul moom sax ñu def ko ngir ses enfants, ñu def ko ngir ay jabaram ak ay doomam. Gars yi, am naa gàcce trop barki Muhammadu Rasulullah. Chaque jour on est sur la défensive, dama koy wax, chaque jour on est dañuy def ay réaction, Macky Sall di doxal, te on est majorité dans ce pays. Bàyyi nañu xeex, saa yi nañu xeex lii, libéré gayan bii. Sinon bu fi ëllëg kenn taxaw naan ay Ousmane Sonko daf ñoo war ak ay daf ñoo lii, li muy dund metti na te ñun ñoo tax mu di ko dund te ñu ngi koy seetaan.
Man damaa jooy, barki Muhammadu Rasulullah, bi may seetaan Ousmane Sonko damaa jooy parce que man gor laa. Ñun bu ñu wax ci suñu bopp sax li ñuy dund garaawul, mais kenn ku ne bu defee loolu léegi ñu am lu ñu bëgg. Saa yi nañu libérer peuple bi, maire yi ak paa yi nañu génn ñu xeex. 1 million de personnes su génnee si biti, Macky Sall may réew mi jàmm. Waxtaan bi lii la, man amat oh lii rek laa leen bëggoon a wax.